Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellu si di ànd ak Istikhama TV di ñaanal Serigne Abdul Xaadir Ndiaye, xalifa Serigne Daaru Asan Ndiaye, mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. Ñaanal ko itam mbooleem njaboot ak Serigne Daaru Asan. Mbokk yi nag, 100 at ba Serigne Daaru Asan tànnee dëkkaal jeeg boromam, muy centenaire Serigne Daaru Asan, ngir nekk ci wàccaayu nag, tax na màggal gu mag gu am solo go nga xam ni at mu jot njaboot ak Serigne Daaru Asan gépp daañu ko àndandoo baaxoo koo def muy génn ak màggal. Di ci fàttaliku wàll itam mbooleem njaboot ak Serigne Daaru Asan gi nga xam ni tànn dëkkaal yeeg seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax nag tey jii mbooleem njaboot gépp génn nañ def li nga xamante ni moom la ñuy wax anasafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Loolu yi nag moo tax tey jii njaboot gépp génn ci seet setal boo xamante ni tàmbali nañ ko Daaru Xuddoos ci bayti, jaar marché Daaru Xuddoos, mboole seen jaar biir Daaru Njaay, gis ni set na wecc, ngir nag ñu mën a waajal wàccaayu bés bu am solo bi nga xamante ni mooy bésub Serigne Daarul Asan Njaay.
Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñ caati. Ndey la tëb sangam gërëm kooti, daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko, buur Yàlla jël seen dër jox kooti. Buur sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mboot yu biire tere yi, yëm naa ko man miiti. Yëm naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu duniyaa jublu oxoraati. Yëm naa ko ci sàmm ko way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yëm naa ko ci gëm akub lislaami dee su ko jam, sariixa doog suna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet.
Gis la nga tey ci mbale mi ñu waajal centenaire daal bi, ñu lay laaj sa xalaat.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa Darou Ndiaye TV, mbokk yi, noo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Xam naa mbale mi moom, yaakaar naa mbokk yi miin nañ ko, ndax miin gi mooy saa bu nu ñëwee ci mois de janvier bi, dëgg ma li nga xam ne mooy màggal gi, danañ woote bisu set setal boo xam ne dañuy set setal Darou Ndiaye, muy barab bi nga xam ne fi lañuy defee màggal gi. Yàlla dogal nag tey jii tombeeg la 15 ñu woote woon ko. Fi mu toll nii may wax ak yow, ñi ngi tolloo ci tokkoor bi. Am na beneen équipe boo xam ne mi ngi ci beneen mbedd mi ci des, moom tamit sorente wul, waaye ñi ngi ko tàmbalee ci fële ci mbaarum Daaru Xuddoos, di liggéey jëm si nii, topp ci ñaari mbedd yi gën a mag, ngir li ëpp ci mbooloo mi noonu la ñuy jëm. Waaye yéene ji mooy bale Touba gépp. Waaye nag comme dañoo dëgmal màggal gi te mbooloo mi am fu ñu fare woo, looloo tax ñu ba ñu defar fii fare côté bii. Loolu nag xam nga set daa bokk ci mbirum kër sëñ Darou Assane. Mooy xam nga boo nee sëñ Darou Assane, ñu ne la jaamukatu Yàlla la, te jaamu Yàlla mënoo ko def te setoo. Kon sellal googu nga xam ne moom la daan def, sellal ci biir, sellal ci biti, moo tax njabootu sëñ Darou Assane di ko sellal ci biir, di ko sellal ci biti. Loolu moo waral lu mel nii, mooy fu nu wootee ci liggéey ci wàllu mbale wala lu mel noonu rek, kenn du leen ca man. Kon mbooloo maa ngi nii, beneen mbooloo mi mi ngi beneen côté di fas yéene. Xam naa fii ak une minute, maanaam fii ak une heure de temps, yaakaar naa li ëpp ci mbale mi dana jeex. Kon loolu rek mooy sabab bi. Wax dëgg Yàlla, tey jii mbooloo mi génn nañ maas ànd ko tàmbalee ca mbaarum Daaru Xudoos ba agsi fii ci tokkoor bi. Incha Allah buñ dajalee nag boobaa nag ñu doog a doog déglu ndigal ba xam ban ndigal lañ ñuy joxaat ngir ñu mën a waajal magal gi.
Di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay njëree di maamam diine ngoroog jom li lay cosaanam yem naa Asen Njaay.
Maaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare sëñ Galas, di rafetlu ci teewaayu bale bi. Ñu laaj en tant que social, nan ngeen gisee taxawaayu bale bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Dañuy jiital nuyoo bi ak ziare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu taan ak wér. Naka noonu lañ koy ñaanal Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne tey moo fi toog toogaab seen Daaru Xasan, di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam ak mbooleem rakkam yëpp ak mbooleem taalibe yëpp, allahumma amin. Comme ni ko soxna si waxee, depuis ci suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, ànd ko ak waa commission sociale ci njiital sëñ Cheikhouna mi ñu dendal ak sëñ Cheikh Irada ak ñu nekk suñu ginnaaw ñëpp ak sëñ Fallou Seck, waaye ànd ko ak daara Jamaatu Ahibaaw Cheikh Hasan bi ñëpp rek, section bu Touba bi, mën nañoo wax sax fédération bi. Ñu woote woon ko tey mu tombeek le 15 janvier 2024, lépp jëm ci wàccaayu màggal sëñ Daaru Xasan gi. Bi ñu xëyee nag, dem nañ commencé ci mbaarum Daaru Xuddoos mi, dugg ci biir bayti, ndax bu ñëwee Daaru Njaay na Daaru Xuddoos, bu nee Daaru Xuddoos na bayti. Kon dugg nañ biir bayti, defoon nañ foofu fépp la ca war, defoon nañ ko, la fa nekkoon ci mbalit génn nañ ko ngir bis bi ñu mën ko gën a waaj baax, ndax màggal gi daa toll dimension boo xam ne Daaru Xuddoos gépp la, yemutul rek biir Daaru Njaay. Moo tax ren initiative bi ñu jëloon mooy fexe ba yaatal mbale mi. Moo tax ren dañoo tàmbalee ci mbaarum Daaru Xuddoos mi, dugg ci biir bayti, bañ fa jógee ñu jaar ci marché bi, commencé ci Kasin Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi toog toogaayub Sëñ Daaru Xasan, jaar noonu wàcc ba fii ñuy wax ak yéen, ñu ngi toll ci koñ too ko Sëñ Cheikh bi. Waaye liggéey bi daal mucc na ayib ren, gis nañ ci ak yokkute ak pëstéef gu mat sëkk, ndax gis nañ ne njaboot gi génn na Génnin bu am solo wuuteeg at yi jàll. Gis nañ ne ñëw nañ ñëw bu am solo, waaye di sant ba association yi nga xam ne yëpp teew nañ fi, di ci jiite xidma bu Guédé bi nga xam ne sëñ Mamour Bousso moom moo ko jiite. Ñoom itam seen pësteef ak seen bëgg liggéey bi ak seen engagement ci liggéey bi sëñ Daaru Asan bi, chaque année dañ koy gis. Moo tax ren ñëw nañ ànd ko ak ñun ak association yi fi teew yëpp, waaye rawatina njabootu kër sëñ Daaru Asan bi, seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax waa UGG gi nga xam ne ñoom itam chaque année dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci bu baax, andi nañu oto yu mat sëkk suba ak ñun, ñu ngi ko ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon donc sant na leen, gërëm na leen, waaye liggéey bi daal ren moom sant nañ, gën nañoo sant sax la ñuy wax, ndax waxtu wi ñu toll mën naa ne bu njëkk daan nañu fekk ñu doog a yegg ci kër Sëñ Cheikh Faty Sylla, waaye tey waxtu wi ñu toll mën nañu wax ne liggéey bi sotti na, liggéey bi àgg na, daanaka ci jeexantal bi lañ toll. Kon loolu nag ak sant Yàlla la. Ñu ngi sant ñi ñu ko àndal ñëpp, commission bi ak commission yi ci jàpp ñëpp, ndax bu doon commission sociale dong la, amaana liggéey bi du demee nii, waaye ñëpp dañoo xam ne liggéey bi liggéey bi Sëñ Daaru Asan la, ba kenn ku ne fa nga mane ak fa ca maam fa sa doole mane, fa nga jàpp ne amaana boo ci jàppee liggéey bi dox, jàpp nga fa, muy communication, muy ci côté yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Liggéey macha Allah, sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan rek Yàlla nañ ko fekk ay at yu bëree bëri ci barkeb Sëñ Daaru Asan. Màggal gi ñuy jëmit, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañu bu baax, gërëm nañu ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, rafetlu kàddu bi, ndax mbalem ren moom boo gisee am na coppite, ndax ñi ngi ko commencé ci mbaarum Daaru Xuddoos, ñi ngi ko daa commencé Daaru Xuddoos gi. Wax dëgg Yàlla, ñuy laaj nag ba amu leen benn jafe-jafe ci oto yi jël mbalit yi wala dara?
Waaw, bu dee di côté boobu moom, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Fii may wax ak yow rek, léegi laa jokkoo ak jëwriñ ji, sëñ Pape mi nga xam ne moo jiite UGG bu département bu Mbacké, mi ñuy envoyé waat yeneen oto yoo xam ne war nañoo ñëw jàppaat ci liggéey bi, ndax ren dañoo gis ne li fi génne ci mbalit bari na lool buñ ko comparé ak at yi jàll. Ren moom mbalit mi bari na lool, waaye alhamdulilah oto yi doy na, ndax UGG jàpp nañ ci jàppin bu ama am solo, ndax ren ji li tax ñu gën cee jàpp sax muy 100 at yi, ndax 100 at yi ñoom même ñoom dañ koo bàyyi xel, même ñoom moo tax oto yu bari la ñu envoyé. Côté boobu daal amuñu ci ay jafe-jafe, te it yemuñu rek ci yónni ay oto, waaye yónnee ñu effectif boo xam ne mooy accompagner oto yooyu. Kon nag loolu ak sant Yàlla la, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ci gërëm daal, alhamdulilah quoi.
Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet, tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat, xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi xëy ci waajtaay maaga sëñ Daaru Asan gi, di set setal tamit Daaru Njaay gépp. Ñoo ngi commencé ci mbaarum Daaru Xuddoos ak mbooleem buntu kër yi kër sëñ Daaru Asan yëpp, fas nañ ko yéenee setal pour dugg ci waajtaay maaga sëñ Daaru Asan gi, centenaire sëñ Daaru Asan bi. Di ñaan tamit yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci jàmm ci barke sëñ Daaru Asan. Jërë ngeen jëf.
Ba bind kaamil bu wow, xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor, di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam, ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale, tey ñaaxoo ka ñaaxaate.
Laaj ren nga gisee mbale mi ak waajal centenaire Sëñ Daaru bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki julli di bokki taalibe yi, waa ko sëñ Daaru Xasan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal suñu toll rek tey sàkku ci yéen ñaan, di wax ne macha Allah, mbale mi moom comme ni ko ñëpp gis rek, bi ñu xëyee mbooloo mi génn nañ am pas-pas ak pësteef, tàmbalee mbaarum Daaru Xudoos di bale ba fi mu nekk nii ñu ngi ci cëppaandaw gi fii ci tokkoor bi. Wax na ne fi la ñuy jeexale. Kon moom pas-pas bi ak pësteef yi ñëpp ko kiyee, waa ko sëñ Daaru Xasan moom noonu rek lañ leen xamee.
Ziyaare bu baax. Ñu gis la ci teewaay bale bi di waajal centenaire Sëñ Daaru bi. Ñu laaj la ban yëg-yëg nga am ba ñëw tey ci teewaay bi.
Waaw, kii daal moom mooy meer dooley ndaw, tudd Faati Ndaw, dëkk Daaru Marnaan, dëkk kër sëñ Mbàkke Daba Sarr. Sëñ Daaru Asan Njaay jaral na ma lu ne, dama yendoo doo fanaane daw ngir sëñ Daaru. Maag sama njaboot ak njabootu bépp jullit rek, fas yéene liggéeyal maam Seex Rafaal, Sëriñ Tuubaa ak sëñ Daaru Asan Njaay. Jëf jël, ñaq tedd, ndandu maam Seex.
Mu def ko ab soppe ngir xemmem meloom wa ca moom.
Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare, di la gis sa teewaay ci bale bi, di waajal centenaire Sëñ Daaru bi. Ñu lay laaj lan mooy sa taxawaay.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax. Xam naa yëfi moom ñu ànd ak pas-pas ak yéene rek, am yéene liggéeyal sëñ Darou Assane. Parce que yéene doon ay soldaaram it, parce que na yéene rek moom lépp lu di bëggam di yéeneem daal, noonu ca la ni xëy ca la ni gont. Di ci soññ suñu bokki taalibe bi yëpp nag, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji faj aajo ji mu fajal ñu sunu aajo, defal nu ci ngën gi tawfeex. Suñu yéene ci sëñ Darou Assane suñu borom fekk nu ci ak ndimbalam, barkat Seexil Xadim, barkeb sëñ Darou Assane. Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf.
Sëñ bi, ci wax ju am solo ji, waaye ñu ngi lay laaj ndax oto bi dañoo gis ndaje mu am ci liggéey sëñ daara bi, da nga koy ŋàbb nii di ànd ak mbooloo mi.
Waaw soxna si, loolu moom dinaa ci sawar tontu, ndax daamar gi bi ma koy jënd am yéene liggéey sëñ Darou Assane tax ma jënd ko. Bañ nañ ko ba dañ ko def mooy daamar ak dongo yi. Sëñ Darou Assane rek lay liggéeyal ak sëñ Touba ak mboolem kun bokkal sëñ Touba nag am nga ci wàll. Waaye bi ma ko jënd ci sama waajur daal, bi sama waajur wàccee laa ko jënd. Bi ma ko jënd sama yéene moo doon liggéeyal ci sëñ Darou Assane, ngir am yéene it sun borom yokk yewu sun waajur wa, ndax moom it yéenam cëpp moo doon sëñ Darou Assane. Looloo taxoon na am ci yéene am ci taxawaay bi. Ñun daal doon ci gàntu ci genn wet nag, saa fu mbooloo mi jekki daal jekk nan, bu murid di jekkee jekk nan. Suñu yéene daal mooy liggéey sëñ Darou Assane.
Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal, bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati.
Ñi di taxawal waa kër sëñ Mamour Bousso, ñi gis ne liggéey sëñ daara bu am ci bale bi, màggal sëñ daara bu jubsee, bale bu amee da ngeen ànd ñu taxawaay ko. Ñuy laaj lan mooy seen yëg-yëg ci màggal gi ak bale bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Ahmadou Kabir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla saa borom yàggal ko lool, kàttanal ko, wéral ko, mu eggale naan yëpp. Di ñaan ñi ñuy jiitu ci biir suuf, saa borom dolli leen njéggal ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal mboolem kilifa diine, kilifa aada yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi ak Sénégal gi yëpp, barke Cheikhul Khadim. Waaye di santaat Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu mayoon fekke at yi romb ba ñu fekkewaat ren ji, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Di am mbégte bu baax nag ci lii nga xam ne moom lañ ñëwaat ñu waan ñu si, muy liggéeyal Serigne Darou Assane bii nga xam ne ku nekk xam ne ni ñun duñ ci gan, liggéey bi dañ caa bokk. Xaaratuñ ci kenn koo xam ne day ñëw dañuy soññ ci li nga xam ne mooy liggéeyal Serigne Darou Assane, ndax ku nekk xam na ne waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye ak waa Xidmatul Xadim Serigne Mbacke Bousso, ku nekk xam na ne lépp benn la. Ndax yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy taalibi Serigne Darou Assane Ndiaye dëkk Guédé, ñooñu dañoo bokk ci biir Xidmatul Xadim Serigne Mbacke Bousso, ba pare nekkaat ci ay jëriñ, moo xam ci soxna yi, moo xam ci góor Yàlla yi, bu ñu tuddee sëñ Pape Gueye ak sëñ Ngagne Diop, ñoom ñëpp rek xam ne ku nekk xam na ne ñoom ci biir Xidmatul Xadim sëñ Mbacke Bousso lañ. Wëlbatiku naa wëlbatiku waan nag di santaat sëñ Mamoor Bousso bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp moom la. Kon di ci gën di leeral rek, nga xam ne bokk gi tamit, ku mel ne sëñ Mamoor Bousso nga xam ne mooy jëwriñ ji, ku nekk xam ne mooy jëwriñu mbale mi nga xam ne moo nekk biir Guédé ak li ko wër, kooku wëlbatikuwaat tudde Sëriñ Darou Assane Ndiaye doom ci lan, ci ak bëgg-bëgg ak cofeel. Kon jàpp naa ne kon ñun liggéey bi suñu jëwriñ muy sëñ Mamoor Bousso tudde Sëriñ Darou Assane Ndiaye doom, kon jàpp naa ne lu ñuy dañ cee bokk, nekkatuñ ci loo xam ne dañ ñu see xaar. Kon yaakaar naa lépp ak cant la. Ku nekk nag xam na ne liggéey bi lépp loo xam ne ni waaye daan nag ci liggéey ay ati ati at, dañ jàpp ne liggéey bi bokkut ak at yi passé, ndax xam naa ne ku nekk xam na ne ñi ngi wax ne sëñ Darou Assane Ndiaye ren lay am la am 100 at ci biir suuf. Kon jàpp naa lépp lu fi waay ñaq rek, jàppal ne lépp lu fi waay ñaq rek moo du réer, du réer. Te jàpp nañ ne lépp loo xam ne waaye ñaan na ko fi rek, loolu noonu am nañ ci yàq ne dana nangu, ndax sëñ Darou Assane dafa bokkoon ci góor Yàlla yi. Ku nekk xam ne ne moom nekkul koo xam ne nii ku nëbbu ab liggéeyam la ci Serigne Touba, dafa fes te da koo liggéey ba wane ko, moo tax lépp tey am Lépp am te kon nag liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéey, lu ci waay man na nga ko ci def, te xam ne jàpp nañ ne lépp lu ci waay ñaan dana nangu, ndax ay ñooñu noonu dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu baax leen liggéey ko Serigne Touba ba jóge fi. Kon nag ñun bu ñëwee di leen ñaqal, kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Lu ñu doon liggéey fii ba bis bi jël si rek ak cant la. Kon ñi ngi am mbégte bu baax daal ci bis bi. Loolu daal lañ ci kii ay kàddu yoo xam ne nii ci suba ba léegi nag ñi ngi ci ànd ak góor Yàlla yi ñu nekk ci oto yi, ànd ak soxna yi, ànd ak waa Daaru Njaay ñëpp di wër li commencé da mbaarum Daaru Xuddoos ba ci tokkoor bi fi lañ toll nii. Kon nag lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla nañu sëriñ bi nangul ci barke Sëriñ Daaru Assane Ndiaye.
Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam, lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg, ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti.
Naka noonu lañ koy ñaanale sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi toog toogaay sëñ Daaru Xasan, di ko ñaanal mu yàgg loolu taan ak wér, moo ki rakkam yëpp, bépp jullit, bépp kilifa ak diine, bépp taaliba, allahumma amin. Di nuyuwal baax sëñ Moustapha Fati moom sëñ Abdourahim moom sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne moo ngi ci biir, waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxob sëñ Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne moo ko fi teewaay, moom sëñ Abdourahman ak sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Fasila ak sëñ Maam Daam ak sëñ Mbay ak sëñ Xaali moom sëñ Cheikh Ndiaye xewal ak ñi fi teew ñëpp di ay kilifa. Waaye di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi, di ci jiital fédération daayira Jamaatu Ahibaaw te Baye Gora Ndiaye jiite ko, ak section bu Touba sëñ Xaadim Ndiaye al imam ak ñi àndal liggéey bi ñëpp. Waaye di santaat bu baax commission sociale bi nga xam ne suñu borom dogal na ma nekk ci bopp bi, ñu ànd ko ak ñoom. Ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay rafet. Bu ñu tuddee sëñ Fallou Seck, sëñ Cheikhouna Ndiaye ak seen Cheikh Irada, dañuy yóbbaale ñëpp. Waaye di santaat bu baax njabootu kër sëñ Daaru Xasan gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn ci seen taxawaay rafet. Ndax bis bi yaakaar naa képp ku fi teew tey sax yokk tey sëñ Daaru Xasan gën naa yokk bu baax, ndax li fi teew ci mbooloo buñ ko comparé ak at yi jàll, yaakaar naa tey li fi teew ci mbooloo, macha Allah, fa tabarakallah. Kon nag loolu ak sant la, di leen ci gërëm, di leen wax ne liggéey bi nii la, du liggéey commission, du liggéey section, waaye liggéey fédération la. Ndax amaana bu ñu ko bàyyi woon ak commission bi donc liggéey bu di yegg si fii mu yegg si tey, waaye ñëpp ci jàpp. Mais aussi ñi ngi sant bu baax commission yëpp, rawatina waa commission communication, commission d'organisation, administration, bàyyuñ benn commission ba ci secrétariat yi. Tey mënoo xàmmee kii fii la bokk wala kii fee la bokk. Day firndeel ne njabootu kër Sëñ Daaru Asan gi lépp benn la. Li tubaab di wax na l'union fait la force. Waaye tey ñi ngi sant mbooloo mi, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet, rawatina suñu mbokk soxna yi. Tey gis nañ niñ ñëwee en masse, tey ñëw nañ ñëw goo xam ne wax dëgg Yàlla wuute naag ak ñëwin yi. Kon donc ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay rafet. Waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, di ci tudd ku mel ne waa xidma bu Gede bu sëñ Mbàkke Buso ci njiital sëriñ Mamoud Buso, ci seenu pëstéef, ci seenu dogu, seenu bëgg liggéey bi, waaye ci seenu bëgg sëñ Daaru Asan, rawatina sëñ Xaadim mi nga xam ne moo ko jiitee ak ñim ko àndal. Ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci turu Baye Gora Ndiaye ci seen taxawaay rafet, ndax at yi jàll yëpp yéen a ngi ànd ak ñun liggéey bi, di ci indi mbooloo mu takku nag, waaye di ci feeñee seen pëstéef gu am solo. Kon daal ñi ngi leen sant di leen gërëm, di sant bu baax association yi fi teew ñëpp. Amaana tey mandarga yi gisuñu ko, waaye ñu ëpp ci ñoom dañoo sol déguisement sëñ Daaru Asan yi. Moo tax tey ñu ci ëpp mandarga bi ñu daan indi ak bi ñu indi tey dafa wuute. Waaye ñi ngi sant association yi fi teew yëpp. Bu jàmm gën ñu ngi koy sant, bu xayra aussi ñu ngi koy sant, bu garage Daaru ñu ngi koy sant, bu Corniche Guédé ñu ngi koy sant. Waaye di gën a santaat ñi àndaloon liggéey bi, muy waa UGG, muy banqaas boo xam ne dafa nekk ci commune bu Touba, ci njiital sëñ Pape ak sëñ ak Soxna Coro ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ñoom itam, ndax depuis bi ñu leen ko waxee ba léegi Fu ñu toll ñoom ñoo ñuy woo di ñu soññ ci liggéey bi. Te tey gis nañu ne waxtu ban daan wàcc tey weesu nañ, waaye lépp ngir jàpp ci liggéey sëñ Darou Assane bi mu mucc ayib. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Di sant bu baax waa fondation Sopp sëñ Darou Assane. Ñoom itam gis nañ seen engagement ci liggéey bi ak seenu pësteef ak seenu bëgg liggéey bi. Depuis biñ ko commencé ba léegi ñun ak ñoom ñoo ko ànd ensemble. Te tey wane nañ ci pësteef goo xam ne wax dëgg Yàlla yéem nañu fi teew ñëpp. Kon ñi ngi sant fondation bi ñëpp. Buñ ci jiitalee soxna Fatou Ndiaye day mën a yóbbaale ñëpp. En tout cas suñu xol sedd na ci woote bi, ndax boo wootee ñu wiisi la amatoo fayu kenn. Waaye daal ñi ngi sant di leen gërëm, di soññee waat nag ci lii nekk suñu kanam muy le 19. Am nañ don de sang boo xam ne commission sociale moom moo koy woote, liggéey di ci ànd ak fédération bi, ñu war cee ànd ak hôpital Cheikhoul Khadim bu Touba bi. Kon moom itam ñu ngi ciy lancé un appel. Su bis boobaa bëgg nañ plus de 100 personnes ñu mën cee teew, ndax maye deret dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a am solo, ndax bëri na ñoo xam ne li ñu xëpp ci deret bari na. Kon donc ñu ngi koy fàttali ñëpp, di leen gërëm, sant daal mënu wees lu sant, te kàddu yi dafa xaw a xat, waaye suñu xol sedd na, suñu xol sedd na loolu wallaahi azim. Waaye di gën a fàttalikuwaat suñu jàmbaar joo xam ne daaw ci heure bi fii la ko fekkoon, muy sëñ Xaadim Sëy. Nañ ko ñaanale ci bis bu baax a baax, mook sëñ Baye Fallou Ndiaye, nañ leen ñaanale ci bis bi, ndax waxtu wii daaw ñoo àndoon ak ñoom, ak Baye Mbaye Guèye ak sëñ Mame Mbaye moom sëñ Cheikh Darou. Nañ leen ñaanal bu baax, Yàlla xaarin àjjana ci barkeb sëñ Darou Assane. Ñu ngi jégalu foofu ndax waxtu yi dafa xaw a xat. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon xam naa ñi ngi soññewaat ñëpp rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyoo nuyub lislaam, di nuyu ci kàddu njabootu Sëriñ Darou Assane gépp, fekk ci bopp bi di Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mu yàgg naal yi mu naal Sëriñ Darou Assane yëpp, mu fekk yëpp, mu sotti colet ñu ànd ko ak moom. Di nuyu ci kàddu jëwriñam, di jëwriñu kër gi, di Sëriñ Moustapha Fati, mu nekk fii ci biir di dégg suñu kàddu, moom it ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko ci wéral ko ca kàttan ko. Di nuyu ci sëriñ turu Sëriñ Ibrahima jëm yor kàddu kër gi. Ñu leen di xam ne teewaay bi ñu teew na ak kàddu yi ñu yëkkati, ñu ngi koy kàddu yëkkati ci kàddu ndigal ni ma ko waxee Sëriñ Moustapha, ñu boole ñoo njabootam yi fii bokk teew, muy Sëriñ Moustapha mi moom sëñ Mbàkke Fat Sila, Sëriñ Maam Ndam, Sëriñ Maam Mbay ak mboolem njaboot gi seen fii yëpp di ay njabooti boppam. Sëriñ bi nag dafa am cant yu rëy rëy yoo xam ne def na ko ñun nag ci yërmandeem, waaye yitteem yëpp moo ñëw jàkkaarloo mbooloo mi, yëkkatal leen boppam ay kàddu, ñaan leen ko. Waaye nag mel na ne mi ngi seen biir ca jógu ci benn yoon, ndax nee na ay njabootam yi nga xam ne ñooy ay tànkam di ay bëtam di ay loxoom ñi ngi woon ci biir mbooloo mi, ca rafetlu ca seddal nañ ko pëstéef fu mbooloo mi ak njàmbaar gi. Kon loolu nag mu koy ñaan ci dara ci Sëriñ Darou Assane mi nga xam ne si moo tax lu waaye def moo ko def, ca moom mu lam mu mën a borom lool. Ni ko Sëriñ Abdou Khadir waxee, yàlla na sëñ mbir jag tey ak ëllëg. Ni ko kàddu yi ni ko Sëriñ Fallou yëkkatee, ñi fi tudd ñëpp, sëriñ bi am na yitte kenn ku ne mu tudd la, jaar ci sa tur, sant la cant yoo xam ne si amul ab, ndax xolam daa sedd lool ca bañ xëy ba léegi ni passé bu rëy bi nga xam si mbooloo mi am nañ ko, di njabootu boppam gii moo ci jiitu. Passé bu rëy bi nga xam si am nañ ko, ànd ko ñoom ci liggéey bi, yëguñu naaj wi ak waxtu week ni mu naajeek ni mu mel yëpp, waaye dafa mel ne dañoo mel ne ku jàkkaaroog Sëriñ Darou Assane ak sëriñ bi di ko liggéeyal. Kon loolu yàlla na ko sëriñ bi nangu, yàlla na ko Sëriñ Darou Assane nangu. Kon nag ñu dolliwaat suñu lax sa suñu pëste fa lépp, jubluwaay ci liggéey bi, xam ne Sëriñ Darou Assane la ñuy teeru ab bésam, Sëriñ Darou Assane la ñuy teerul ay ganam. Li ci jiitu nag ci lislaam mooy setal ak sellal, ca def nañ ko. Kon nañ daal di bokk maase bis yi nga xam si moo ci toftal tege ji, pëste bi ñu yor, ñu yor ko ba àgg ca liggéey ba, ba sottal ko, am ci ngërëmu Sëriñ Darou Assane, am ci ngërëmu Sëriñ Touba, am ci ngërëmu Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Moustapha, am ci ngërëmul mboolem njaboot Sëriñ Darou Assane gépp. Loolu nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu fekk ko ca tal ko, te lenn ba kenn bañ cee manqué, kenn bañ cee am lenn lenn loo xam si dana ko kii. Sëriñ bi daal ñaan na lépp la gën ci ñun, nit indaale ko ci yitte xol ak shaayir ak batin, suñu borom na ko saafa ci bis bi. Ni barab bi sete taaroo neex a xool, yàlla na ko suñu mbir yëpp jage, taaroo ko neex koo xool dara suñu Tuubaa Sëriñ Darou Assane. Loolu daal la kàddu yi la sëñ bi na nañ ko wax. Xam naa ñun ñoo lott ci yëkkati kàddu yi, waaye sëñ bi moom ak cantam mën ñu ko wax, waaye nag yéen nañ ko suñu xol. Ñi ngi ñaan nopp yi ko taatan tamit ñu am màgg seen xol, ñu yëg ko te li ñu sëñ bi yéene lépp ñu am ko ci. Kon nag ñu bokk teewlu sëñ bi ñëw sànn ñu ay ñaan, xool ñu bëtt yërmande, ñu daje cee ngërëm ak tawfeex sant lu waaye bëgg na ko ci fas ci xam na mën na ko ci amee, mën na ko ci amee. Ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne ku liggéey Sëriñ Darou Assane lu toll na dee ci we sa yaram araam na sawara.
Te li yaakaar naa ku xëy ba jant bi soo xëy ko Sëñ Daaru Asan nag war nga sant Yàlla bu baax. Waaw, kon nag ñu xam ne sëñ bi ngi ñëw, ñu bàyyi ko xel, loolu may wax nii. Waaye daal ñu xam ne na xol yi dal, na féex, na xel yi leer, ci xam ne mbégte mi sëñ bi mbégte ak liggéey bi ñu ko liggéey ak ñaq wi ak waxtu wi ñu toogee, gëm naa ne ñun ñëpp suñu aajo faju na ba noppi. Suñu aajo faju na ba pare, nañ ci sant bu baax a baax. Ndax Sëriñ Tuubaa waxam lu mu wax Yàlla da ko may, borom da ko wax. Te moo ko wax Sëriñ Daaru. Sëriñ Daaru Asan àgg na suñu borom, àgg na suñu borom ci boppam. Bu ne ko yaa habdi, mu ne bu ne ko yaa rabbi, mu ne ko yaa habdi. Kooku nag yaakaar naa képp ku ko xëyal mbaa nga gontal ko mbaa nga am yéene ja, suñu borom defar say mbir. Kon nañ xam ne suñu mbir defar ba noppi. Dañuy xaar la sëñ bi waxoon rek, ndab la loo xam ne si luñ ca gis lu ne nañ jàpp ne rek cóola la ak xet ga ñuy xeeñ rek la, waaye yekk ba moom dara laalagu ko ca sotti na. Yàlla na yëpp nañ ko fekk. Nañ yàgg, nañ wér, nañ yokk. Lépp lu waaye nekk ci, lépp lu waaye nekk indi ci ay yitte ci xolam, moo xam lu mën a jibal la, moo xam lu mënta jibal, Yàlla na ko suñu borom saafara. Bu dee lu ñu war a dañe, Yàlla na ko suñu borom sekki ca doo ko gisati ba faw. Yàlla nañ ci làq ngërëm loo xam ne si laa saqa wa banda day suñu tax Cheikh Darou Assane. Kon daal kàddu cant la, ngërëm la, xam naa ñu nekk ko sëñ bi ñëw rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooleem njabootu ko sëñ Daaru Asan gépp ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp ak mbooleem fu waay tam jógee ba ñëw ci liggéey bii, Sëriñ Moustapha wax na ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Cant gu tàmbalee ci jëwriñ ja di Cheikh Modou Moustapha, di sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne si nii moo ko fi nekkal. Cant goo xam ne si nit mi ngi ko jaarale ci magam ju baax ji di jëwrinam, di jëwrini sëriñ Daaru Asan, di jàmbaari sëriñ Daaru Asan. Waaye jàmbaar ju ci nekk nag kam jiite ca ndigal la, kooka mooy jàmbaar ja. Kon sëñ Moustapha wax na ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, mboolem yéen njabootu ko sëñ Daaru Asan gépp. Gannaaw bi nga xamee si nii diiru ba ngeen déggee ndigal li lépp yéen a ngi ciy dox di ci liggéey sëriñ Daaru Asan. Nee na yëg na ko te jàpp na ko te mi ngi ànd ak yéen ci liggéey bu baax a baax a baax. Waaye mi ngi delluwaat di sàkku ci yéen ay ñaan yoo xam ne si nii kenn ku ci nekk ci barkib liggéey bi, ci barkib sëriñ Daaru Asan, nga fas ci sa xol, parce que yéenee ñaanal moom sëñ Moustapha mii di sëriñ Abdou, doomi sëriñ Abdourahim, di jëwriñ sëriñ Daaru Asan. Nee na moom day ni mu ko waxee sax na wax na ne ñee la leen, waaye ñoom it ñun ñii ñu ngi koy ñeen bu baax a baax a baax. Ndax ni nga nekk jëwriñu sëriñ Daaru Asan, ñëpp safoo la, xëy na liggéey bi ñëw ba dox fii sa buntu kër bii, kon sàkku nañ ne ñaan yi nga fi bëgg danañ ko am. Waaye nag bu mu tee kenn ku ci nekk nga jaayante fas yéene ñaanal sëriñ Moustapha mii mu wax ne na ngeen ko ñaanal saa borom defal ko man ak xéewal ak kattan boo xam ne si nii saa soo xam ne si nii ndëggeel sëriñ bi jóg na bu ko ci kenn moom man ca ñëpp. Loola nag nee na mi ngi leen ci ñee yéen ñii nga xam ne si nii saa su ndigal jógee yéen ngeen jóg dem ca ndigal, moom mi mu tëdd fii ci néegam bii. Waaye loola dafay doon jëwriñ joo xam ne si nii bu amee ay jëwriñ yu koy doxal ci jëwriñ jóg, kon ñooñu ndigal mën na koo wàcc. Waaye sëriñ bi nee na nañ ko ñaanal saa borom defal ko xéewal ak man ak kattan ci barki sëriñ Daaru Asan. Li mu yéenee liggéeyal magam ji di jëwriñam bii ji jàmbaaram ji ci gannaaw mu yàgg lool ay téeméeri at, saa borom defal ko ci fajuk aajo ak xéewal ak jàmm ak wér. Noonu nee na mi ngi koy ñaanal mboolem rakkam yi nga xam ne si nii ñu ngi nekk ci kër sëriñ Daaru Asan gi, di doom yi, di sët yi, di taalibe yi, di mboolem fu waay yaakaar sëriñ Daaru Asan. Kon sëriñ bi nee na na ngeen ko ñaanal te sàkku ci ñaan gi jaayante ci liggéey bii sëriñ Daaru Asan bi, saa borom defal ko ci wér ak xéewal ak man ak kattan koo xam ne si nii dana ko mën a liggéey sëriñ Daaru Asan téeméeri at ci kam, ci barke Cheikh Modou Moustapha, barke sëriñ Mbacke Faty Sylla, barke sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Fu waay tàllal nekk nga tàllal sa loxo te ñaanal ko sëriñ bi yàgg fi lool, te ñu yàgg ci gannaawam, yàgg liggéey sëriñ bi. Amati ngeen ndam, amati nañ ndam. Na ñëpp yaakaar si sëriñ Daaru Asan. Jërëjëf sëriñ Daaru Asan, na ko ñëpp wax te ñaanal sëriñ Moustapha mii Yàlla yàggal ko fi lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ Moustapha, Yàlla na nga fi yàgg. Tàllal leen, na ñëpp ñaan te fas ci li nga bëgg, na ñëpp naan te fas ci li ñu bëgg, Yàlla saa borom faj sa aajo.